Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maam Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa groupe bi yëpp, di leen ziare. Li ma lay leeral rek mooy man débat bii ma jël amuma ci problème ay saaga, ndax saaga nañ ñu ma gën ci réew mi, saaga nañ ñoo xam ne sax ay kilifa diine lañ, xas nañ leen, caricaturé nañ leen, kon bañu ma loolu. Saaga nañ ñu ma mat ndey, saaga ñu ma mat bàyyi, kon mënuma jug doon ndaw loo xam ne dama ne samam réew ñor na ma, ma taxaw di bañ ay saaga wala may daw samay responsabilité ngir ay saaga wala wax ju ñaaw. Man awma problème boobu. Beneen bi ci des mooy débat bu ubbeekoo, ki amut argument rek mooy saaga, waaye nit bu dee day wax te li muy wax daf koy argumenté, da nga naan kii kat li mu wax du nii, nii la, waaye day saaga moom loolu du problème, ndax du ma ko def man. Man Moustapha Messere, sama débat bu ci ay saaga dese rek ma nekk ci leneen. Waaye yéen li ngeen war a poser question, yéen waa Pastef, mooy Bassirou Diomaye Faye mii numéro 2 Pastef, nga xam ne sëñ Bassirou sëñ Touba lañ ko tuddee, baayam yaakaar sëñ Fallou moom sëñ Bassirou. Lan moo tax Ousmane Sonko buy ñëw Touba du ànd ak Bassirou Diomaye Faye? Question boobu ngeen war a teg ci taabal ji, ndax Bassirou Diomaye Faye université la newoon moom ak Ablaye Niane ak Ousmane Sonko. Ahmad Lo ba mu daan ñëw université daan leen defal ay conférence, da leen doon wax bàyyi leen nit ñi ngeen di jaamu te jaamu ji Yàlla. Nga xam ne dañoo jàpp ne nit ñi ñi ñuy àndal ñoom ay yéefar lañ. Ci la Bassirou Diomaye Faye doone ab salafiste moom ak Ousmane Sonko mii. Bi ñuy génn Ablaye Niane jiitu, Ousmane Sonko topp ci, Bassirou Diomaye Faye topp ci. Ablaye Niane bi mu ñibbisee continué gëm lam gëmoon, ci la Ousmane Sonko wàññeeku ak Bassirou Diomaye Faye doon ay salafiste. Moo tax Bassirou Diomaye Faye du ngeen ko mës a gis mu teg tànkam Touba ànd ak Ousmane Sonko. Loolu dafa war a leer. Dégg nga ki bokk ci ñoom li mu wax, nee na seen projet ñoom li ci gën a néew mooy fal Ousmane Sonko président. Boo demee ci article nangam ci biir projet bi, nee na ñoom li ñu def mooy fexe ba nit ñi di jaamu Yàlla te bañ a jaamu seen moroomam doomu aadama. Waa kan mooy jaamu doomu aadama ci biir réew mi? Ndax jullit yi sunu borom subhaanahu wa taala la ñuy jaamu, référé wu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi ñoom dañoo gëm ne ñun ñii li ñuy jaamu jaamu wunu Yàlla sunu borom, waaye doomu aadama ne noonu la ñuy jaamu, foofu lañ ñu xas a bàkke ba pare. Léegi nag Bassirou Diomaye Faye continuer doon ab salafiste moom ak Ousmane Sonko, looloo waral mu am matuk du ñëw fii Touba fi mu nekk nii. Beneen bi ci des, am na ngan gu sëñ Bassirou daan defal baayam. Ngan googa woo nañ ci Bassirou Diomaye Faye di ko ko wax. Ngan nga dem nañ ba bëccëg, gan ñëpp ñëw. Bassirou Diomaye Faye bin ko ko mujjee wax, saagaw ndey la leen daggal seen famille bépp, ba nëgg ni ngan googu du ca teg tànkam. Loolu dafa war a leer pour nit ñi xam ne ñii dafa am leneen lu ñu incarné ngir xeex ñi nga xam ne mooy yoonu murit ak tijaan, mboolem tarixa suuf yi. Loolu mooy seen dynamique bi njëkk a teg, ndax dañoo jàpp ne tarixa suuf yi dañuy jaamu leneen lu dul Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Loolu moo war a leer. Moo tax man yii may wax bañu ma ci ay saaga, bañu ma ci ay xas, ndax saaga nañ ñu ma gën doon ay sëriñ, xas nañ ñu ma gën doon samay ndey, xas nañ ñu ma gën doon samay baay. Kon awma problème ñuy wax di daggi saaga, awma problème boobu.